Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Coow li fi doon fees mujj na daal di nekk dëgg jamono ji, mu di ñii di waa Taxawu Sénégal bu kii di Khalifa Ababacar Sall ak ñi nga xam te ñoo di waa Yewwi Askan Wi, rawatina ñi nga xam te ñoo di waa Pastef. Loole nag la ko waral moo di ni ñoom ñii di waa Taxawu ña ngay coy cay xamle, mu di kii di kàddu kii di Babacar Aba Mbaye, moom mi nga xam te ne député la ci parti boobu nga xam te ne moo di ñii di waa Taxawu Ndakaaru. Ci li nga xam te ne moo di ci élection yi ñu jëm, nee na daal ñi nga xam te ne ñoo di way Yewwi woowuñu, duñ leen woo ci li nga xam te ne moo di seeni nas yi doon nasaka nocci, yëgaluñ leen ko, xamalu leen ci dara, te buñ laajte duñ leen ci jox benn information. Loolee waral ñoom jamono ji ñu ni tëpp li nga xam te ne moo di relation bi ñu amoon na ñoom seen diggante ak ñi nga xam te ñoo di way tax waa Yewwi Askan Wi. Ñu bëri nag njortoon nañ sax seen rapprochement gannaaw ba nga xam te ne ñii di waa Yewwi Askan Wi àndoon nañ ak kii di Khalifa Ababacar Sall ci gàmmu gi weesu, nekkan ca fee nga xam te moo di ca champ de course, ca fee nga xam te ne moo di kii di seenub allié di kii di Serigne Moustapha Sy Al Maktoum. Loolee nag ñu bëri foogoon nañ ab rapprochement boo xam te ne dina am ci ñoom, ndaxte waxtaan ya doon am diggante kii di Khalifa Ababacar Sall ak ñi nga xam te ne ñoo di ñoom la àndaloon, ko ci mel ni kii di Déthié Fall ak ñoom ñooñu. Loolee nag ñu bëri yaakaar naan ab rapprochement, waaye daal mel na ni yëf yooyu mujj wala daal di antu, ndaxte démb ñii di waa Taxawu daal di nañu ni tëppit génn ci parti boobu nga xam te ne ci wala ci coalition boobu nga xam te ne moo di Yewwi Askan Wi, ban leen ci génnee. Lii nag moo di groupe parlementaire bi nga xam te ne mooy bu Yewwi Askan Wi, tekki ko jiite di kii di Birame Souleye Diop, ñoom ñooñu day mel ni foofee lañ daal di génn jamono ji. Loole nag mbaadu indiwaat beneen féewaloo ak it tasaaroo ci parti yooyu nga xamante ni ñoom ñoo àndoon takkatoo ngir lu fi jëlee kii di le président Macky Sall. Kon nag bu ñu demee ba di tasaaroo ak it ku nekk di xëcc jëm ci beneen wàll, mbaadu indi beneen jafe-jafe seen diggante ñoom ñi ak ñii di waa Yewwi Askan Wi, nga xamante ni ñu bëree bëri njortoon na ne élection yi di ñëw mën nañu am ak grande coalition, maanaam coalition XXL boo nga xamante ni dina mën a nërmeel lii di Amadou Ba ci élection yi ñu.